Comme noonu ko Serigne Touba jàngalee ci maanaam Nahjul Xadaa il Xaaj. Waaw, kon maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne dëgg-dëgg ak kàttan ak doole nekkul ci jëf ji nga mën a jëf te muy jëf yu bëree bëree bëri. Mu ne nag kàttan dëgg mooy ki nga xamante ni day mer ba fees dell, waaye teewul fu mu toll rek mën a contrôler boppam bu baax a baax, ba du wax baa muy jëf loo xamante ni su paree daf koy réccuwaat, wala mer mi mën koo yóbbu ci loo xamante ni day mën a wax wala mu jëf loo xamante ni daf koo jëfoon ay at yu bëree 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 bëri, mu dikk ci benn bis boobu rek mer moomu daal di koy yàqal loola mu jëfoon loola ci ay at yu bëri, mer daal di koy yàqal. Ndax mer day aw yëkk woo xamante ni maanaam day jóge fee rek ngir bëgg a maanaam jam la ay béjjéram, yàq lay xeet. Kon xam-xam la boo xamante ni danga ko war a xam, xam ne mer sab noon la boo xamante ni saa bu la jekkoo lam lay def loo rek mooy loo xamante ni da nga koy def ba pare wëlbati ko di ko réccu. Te alquran digle na ne wal kaazimina al ghaysa wal aafina anin naas, na ngeen di wann seen mer tey maanaam jéggale. Kon loolu maam si Ibrahima Fall wax ne laysal xuwatu bi kasratil fi'li innamal xuwatu man malaka nafsahu indal xadabi. Dëgg-dëgg kàttan daal ajuwul ci jëf ju bari ji nga xamante ni moom ngay jëf ak nan la sa yaram toll ak nag nga rëyee ak maam doole ji nga am. Mu ne nag doole dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ni moom moo ko am, mooy ki nga xam ne toujours day mën a contrôler boppam saa bu meree. Ndax mer maanaam boo ko defee rek day léegi-léegi day jafe nga mën a contrôler sa bopp, waaye koo gis mën a contrôler boppam ci bu meree dëgg, kooku moom mooy jàmbaar, mooy asujaa, mooy jàmbaar dëgg li nga xamante ni moom moo tax ñu naan jàmbaar. Mu jàllaat wax ne laysal jamaalu bi xusni thiyaabi innamal jamaalu man min axsani niyati fi qalbihi. Nee na li nga xamante ni moom mooy jamaal, mooy taar bu rafet, ajuwul ci yëre yi nga xamante ni moom ngay sol, waaye taar dëgg, jamaal dëgg, loola mooy xol bu sell boo xamante ni moom ngay am, xol boo xamante ni doo ci yéene kenn ab safaan, xol boo xamante ni lépp lu mu bëggal boppam moom lay bëggal maam yeneen nit ñi ci des ñëpp, xol boo xamante ni maanaam lépp lu mu bañal boppam daf koy bañal ñëpp, xol boo xamante ni maanaam lépp loo xamante ni bañ na ku ko xalaatal baa ku ko nëbbal ci biir xolam du ko xalaatal kenn ci biir xolam fi mu toll nii, baa mu koy yéene kenn ci biir xolam. Nee na loolu mooy taar dëgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne am na benn cër boo xamante ni dafa nekk ci biir doomu aadama, cër boobu nag bu yàqoo lépp daal di yàqu, saa boo xamante ni defaru na lépp daal di defaru. Te xol dafa jege ak xel, xel daal di jege ak ruux. Xam nga ne kon léegi taaru xol, xol bu defaroo rek xel day daal di mën a defaru, ñoom ruux yi tamit day daal di mën a defaru. Ndax saytaane bu jugee li muy njëkk yàq moom mooy xolub doomu aadama, te foofu mooy kër gi nga xamante ni fa la bëgg a dëkk. Ndax saytaane am na ay dëkkuwaay yu bëree bëri bëri, dana dëkk ci maanaam garab yi, ci garab yoo xamante ni dafa dend ak ay miir, dana dëkk ci pot làmb yoo xam dafa dend, dana dëkk ci ndox yi, ci géej gi, yooyu yëpp daf ci dëkk. Dana dëkk ci biir doomu aadama, te foofu mooy dëkkuwaay bi nga xamante ni moom la gën a bëgg. Dana dem ba sax maanaam lépp loo xamante ni doomu aadama daf koy wax ba am du ko def, maam seytaane moom moo koy xelal. Ndax wa man yaasu an zikri rahmaani nu qayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu xarin. Képp koo xamante ni war na tur Yàlla ginnaaw, danañ ko booleeg seytaane boo xamante ni mooy ànd ak moom fu mu toll. Moo tax maam si Ibrahima Fall ne wax ne kon nag taar dëgg moo ngi ci defar sa xol ba mu set wicc, nga yéene ci ñëpp yéene ju rafet, waaw, ñëpp nga ëmbal leen ci ëmb ju rafet lu rafet. Nee na loola kat moom mooy taar dëgg. Waaye nag taar bu leen ko jàpp rek ci yére yi nga xamante ni moom ngeen di sol, ndax yére loo ko am lu mu rafet rafet, saa boo ginnee gis ko la ko dàqale fuuf. Kon maanaam taar du ci yére lañ koy jaayante, taar mu ngi ci li nga xamante ni mooy xol.
Sa xol. Loola nag maanaam mënees na ko bañ a gis ci saahir nii, waaye nag li ne ci sa xol moom mooy feeñ ci saahir. Kon doomu aadama li muy jëf ci saahir nii nii nii, loola moom mooy tegtale ne loola moo nekk ca xolam. Bu dee jëf ju baax baa muy wax ju baax, loola mooy tegtale ne kii kat lii moo ne ci xolam. Bu dee jëfi safaan it mooy tegtale ne kon lii moo ne ci xolam. Waaye mënoo jëf baa nga wax dara te fekk loola nekkul ci sa xol, ndax toujours xol la ca nekk rek moom la doomu aadama bi mën a jëf. Kon moo tax maam si Ibrahima Fall wax loolu. Mu boole ci tamit ne laysa al aqlu bi kasratil kalaami, innama al aqlu man xaddama maalahu fi qabrihi. Nee na kat xel dëgg-dëgg maanaam teguwul rek ci ay wax ju bëri. Wax ju bëri maanaam tegtalewul ne xel mu rafet. Waaw, te xel dëgg ki ko am mooy ki nga xamante ni alalam ji ko Yàlla jox maanaam jiital na ko ci bàmmeelam, liggéeyal ci Yàlla liggéey boo xamante ni liggéey bu mu gërëm la, boo xamante ni saa bu demee ba dugg ci biir bàmmeelam dana fa mën a fekk jëf ju baax joo jëpp. Waaye su fekkee ne suñ borom daf laa jox alal, jox la alal ju bari, te yow jiimoo ci liggéeyal Yàlla, jiimoo ci def dara, di ko denc ay banque ak contre banque, di ko dajale, maanaam nga xamante ni yow boo fa jugee sax sa njaboot mën nañ caa jël def ci loo xamante ni du la neex. Kon alal ji nga xam moom ngay dajale maanaam def ko ci yoon Yàlla, liggéeyal ci Yàlla, ndax lépp loo liggéeyalul Yàlla ci sa alal ñàkk nga ko te doo ko amati. Kon maam si Ibrahima Fall wax ne xel kon ki ko am du ay wax ju bari rek. Waaw, wax ju bari tegtaliwul xel. Xel dëgg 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 mooy ki nga xam ne dafa jël alalam ji ko Yàlla jox mu def ko ci maanaam bàmmeelam. Alal nag boo ko tuddee xaalis dugg na ci, lépp lu la Yàlla jox ci zahir nii rek maanaam loolu dugg na ci, nga jox loolu lépp Yàlla. Ok, moo tax kon maanaam wax ju bari nii rek tegtaliwul maanaam am xel. Kii wax wax ju bari tegtaliwul daa am xel. Ok. Mooy tamit laysal faqiiru bi sababil adami, innamal faqiiru man faqara fi yawmil xisaabi.